Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV, Naar Fall mu leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat yaan Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla leen suñu borom génne ba dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fépp fu actualité làmb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey kii ñu dalal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb, mu def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko, mu marqué ci empreinte, macha Allah, di ci liggéey liggéey bu ama am solo. Tey nag ñu ñëw fekk mu fubali woon match amical di waajal tournoi bi nga xamante ni mi ngi jëm ci waa ëxlu làmb. Sunu xarit, sunu mbokk Malick Ngom taxawal ko. Mbëru Géejawaay yi tey doon fubal ak presse bi match entraînement, waaye dañoo wulleeti reporter yi. Daa mel ni Abu nuyu naa la, siyaar la.
Delloo siyaar wér a wér. Dañuy wulli rek, Naar Fall.
Waaw, daa mel ni dañ leen a wulleeti de.
Dañ ñoo wulleeti, dañ ñoo wulleeti.
Mais Géejawaay sonal nañ ñu.
Naar ko gaay yi ñu sëtti nañ, gaay yi ñu sëtti nañ ñu.
Macha Allah, te bële te ñoom dafa mel ni score bi dañ ko fiy jàpp 2-1 2-1 yu dul jeex.
Yëpp naar ñu sëtti nañ ñu.
Macha Allah.
Ñu sëtti nañ ñu.
Am na solo. Tey noo gisee match bi doon dox suñu digganteeg mbëri Géejawaay?
Waaw, xam nga football day fédéré. Muy mbir mu rafet war ne ñun ak mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ñun ak mbëri ay xarit lañu. Parce que mbëri tey métier bi ñuy def ñun ñoo koy fësal. Tey fu mbër àgg tey ñun ñoo tax mu àgg fa. Tey lu mbër am tey ci làmb ñun ñoo tax mu am ko. Parce que ñun ñooy tudd mbër yi, ñoo wane seen i mbooloo, di wane seen i compétence, di wane seen i public. Kon boog ñun dañoo am solo lool ci carrière yu mbër yi. Mais mbëri tamit am solo lool suñu carrière ñun journalistes yi. Parce que mbëri bu ñekkuñu ay yaafus, ay jàmbaar lañu. Dañoo wane njàmbaarte, wane yëfu garmi, wanaam wane yëfu gor ba tey àgg fu ñu àgg, am luñ bëgg ci làmb, téye làmb. Kay tey làmb ñun ñëpp famille la. Moo tax waral ku laal kii laal kële. Ginnaaw làmb famille gi mu doon moo waral depuis boobu ba léegi jafe jafe am ci làmb yëpp ku nekk di ko naqarlu. Naar Fall di baalu Sénégalais ak man Abu. Waaw, maa ngi baalu Sénégalais ak bu baax a baax. Baalu bi may baalu Sénégalais ak mooy fan yi sortie yi bari na. Wax ji bari na. Mais man am ci laan la ku ma laal du ma yuux. Waaw, dañ ñoo laal rek. Moo waral génn gi, moo waral sortie yi bari yi, moo waral wax ju bari ji. Parce que tey tuuma dafa garaaw. Te weddi tuuma ñu du ragal setal sa der la. Ku mënul yàq di wax lu ñaaw. Man kenn du ma yàq, kenn du wax ci man lu ñaaw. Moo tax nag damay setal sama der. Bu tuuma amee ma génn wax ci tuuma jooju, comprendre loo Sénégalais yi. Influenceur fan yi nekk ci TikTok bi, maa ngi gis booy di fen rek, di génne ay affiche naan ay mbëri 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 mbëri, dañuy fen. Influenceur kenn amu ci benn vidéo le motif, waxuñu dëgg, dañuy fen.
Macha Allah, am na solo. Sortie yi bari na, mais kaddu yi nga xamante ni mu ngi koy wax it am na solo. Loolu yëpp dinañ ci ñëw débat ci ak moom. Mais tey ban poste nga doon football?
Waaw, man poste bi doon football, man el centre gauche la.
Centre gauche.
Waaw, man latéral gauche la. Léeg-léeg ma def el centre gauche. Yaa ngi dégg. Football moom am na lu ma si Yàlla jagleel tuuti.
Macha Allah, parce que tey ba nga duggee, ni ma gisee nga contrôler rek laa xam ne kii am na lu mu def.
Waaw, gis nga cadrage yi ma def si. Waaw, damaa dugg def waaw ay passes yi doy waar. Ñëw indi ay tirs yi am solo. Mais nag gëj naa entraînement trop.
Mais mu mel ni jaar nga ci nawetaan wala?
Waaw, jaar naa fi nawetaan, danaa entraînement ci yenn équipe yi fii bare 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 bare. Xam nga jaar naa ci nawetaan gii. Xam nga bu affaire foo la rek, foo mu góor la. Boobu ay xel la ñuy day école day tëj, du am loo defi. Nga ñëw nekk ci foo mi di foo. Man dama sama lépp sport laa ko def.
Mais mu mel ni tey ba ngay dugg kaa bi kirtigoon na. Ñu mëne reporter yi 2-0.
Waaw.
Nga ne dugal leen ma, ma dugal.
Ma changé, waaw.
Nga dugg, ñu gis match bi am changement.
Dëgg la.
Ba reporter yi sax am benn bi.
Waaw, dëgg la, parce que dama ne wala ma dugalee, ma dugal bii. Parce que ba dama gis match bi ni muy chaîne, mbëri dañoo diis. Bul foo la ñoom doole, bu ñu leen jaayee doole dañuy gaañ. Dañuy foo la ñoom tactiquement naxante. Am job joxal faal njaga def ca camp ya.
Macha Allah, te bii bi am na loo ci rôle bu am solo.
Waaw, moom fii la tànk bala ca tànk bala Ca tànk bala.
pied ba la. Macha Allah, mais ñaata minute nga football? Deuxième mi-temps nga
Waaw, deuxième mi-temps football def dugg de daa football 10 minutes bàyyi.
10 minutes nga football. Ku la toog loo, coach bi wala?
Maa toll sama bopp.
Lan la coffre bee fa nekkul?
Néewatu fa. Naar damaa mel ni ku doon tàkk ci terrain bi.
Macha Allah.
Ba ma naa leen ndox pour sama biir daa xotte ko day tuur.
Macha Allah, am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ni doon nga ko wax sànq, muy coow li nga xamante ni jamono ji la mën a làmb. Ñu gis Abu sortie yi mu ci jot a jëf def yëpp wax ci. Mu mel ni Abu ci dara ci commencement kàddoom gis nañ ko muy jéggalu. La ma waral jéggalu bi?
Waaw, li war a may jégalu Sénégalais yi, Maanaam dama attaqué coach Bakary, def ay sorties attaqué ko. Ma dal ci ko, ma ëttal ko, saaga ko, wax lu ma neex.
Man mii maa la jëloon.
Jël nga ma ci, def naa ci point de presse. Instant nii ba duggee tey ci média bi, fees naa fa dell, foo tourné gis ma. Parce que tey coach Bakary dafa yëkkoon ay tuuma teg ko ci làmb. Boo nee reporter yi, mbëru làmb yi, journaliste et cetera et cetera, promoteur ak ñëpp. Maa ngi seen i vidéo ñu def ay ñaawteef. Ma ne tekk, waxuma ca, yëngatuwuma ca, duma gor. Ñu ne weddi tuuma nag du ragal, seetal sa der la.
Mais mu mel ni sortie ba ya nga daan def ak bi wute na. Ci diggante bi, lan moo ci xew?
Wute na. Coach Bakary woo na ma téléphone. Waxtaan nañu. Mu xamama ne ma Abu, vidéo yi dafa am loo ci xamut. Mais ni nga génne di ma attaque, di ma songu, sa vidéo da cee nekkul, mais bu ci nekkoon doo waxee nii. Ma ne ko waxoo dëgg, yoroo benn vidéo kenn. Mu ne ma nag ko am fit nga.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ma yow booy ko am fit nga.
Gay na nga.
Waaw, mu ne ma yow booy yow jàmbaar nga de. Ne ma am na ñoo gën a ëpp tur ci làmb, ay ponkal si ñu ma attaqué, yow yaa ma sañ a songu. Ma ne ko parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit boo fonkee say mbokk, Yàlla fonk la. Nit da ngay bëgg sa dëkk, bëgg sa dëkk, waaye loolu si jaamu Yàlla bokk. Bëgg say mbokk. Moo man damaa bëgg samay mbokk parce que mbokk ñi ma am mooy presse bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Parce que du ma toog ñu yàq presse. Du ma toog ñu wax ci presse bi tey lu ñaaw. Kenn waxut, kenn deful benn sortie. Ñu ne tekk. Non, loolu kon ñun, kon lu ñuy wax ñun doonuñu ko.
Dëgg la. Kàddu yooyu ngeen waxante yéen ñaar ci appel bi.
Appel bi.
Appel normal la, appel vidéo?
Appel normal WhatsApp. Lañ waxtaan lu yàgg. Maa ngi ñëw après ci leneen li. Mu ne ma booy vidéo yi am na. Ma ko coach, ma ko man vidéo yi amut, gaw ma la. Da ngay nax nit ñi. Jeu dans la jeu. Yëngal suñu làmb ji. Mu ne ma du ma la envoyé vidéo. Ma ne ko man doo ma sax envoyé vidéo. Soxla ma nga envoyé vidéo, soxla ma yor benn vidéo jàmbur. Parce que ëllëg damay bañ ñu ubbi ci benn enquête. Ñu ne ñu yoroon vidéo yi, enquête bi da leen di topp.
Yaa ngi ngay wax yëpp gëmoo ni vidéo yi am na.
Ah, man boobu gëmuma ne vidéo am na. Man ba léegi maa ngi topp di sonal coach, di ko saaga, di ko ërtal.
Wax nga ko.
Man lu ne wax naa ko coach Bakary. Yaa ngi dégg? Mais vidéo yi am na.
Vidéo yi?
Am na.
Ah.
Waaw, am na de.
Ab looy wax ni?
Non, am na.
Da nga cee am lu leer, da la ko envoyé wala?
Envoyé ma ko. Kenn yónnee ma vidéo. Wax dëgg Yàlla, man damaa bañ ñu yónnee ma. Parce que ba ma envoyé tey vidéo, ëllëg ñu ubbi enquête ci vidéo yi, ñu ne Abu yoroon na ci vidéo yi, wala Abu envoyé na vidéo yi, ma am may am ay problème ak yoon. Loolu laay bañ, parce que man dama xam yoon dafa sew ak nu yoon di doxee. Ke ko su envoyé ma vidéo, yónnee wu ma vidéo, mais woo na ma appel, wan ma vidéo. Xam nga waxtaan nañu appel. Waxtaan nañu ay appel yi baree baree bare. Woo na ma appel. Xam nga tey lu amul seede baaxul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Non, xaaral.
Non, jaru ko, appel yi moom. Mooy loolu.
Voilà. Mu woo ma appel, expliqué ma ne ma aw vidéo yi am na. Xaaral ma wan la vidéo yi. Mu téye téléphone am. Woo ma appel vidéo. Wan ma téléphone bi di play vidéo yi, di ma woon par benn par benn. Mais li ma gis vidéo dafa doy waar. Doy na waar, doy goo wax waar goo xamante ne nii. Di nga succès nit da koy gérer. Succès du dara. Am naa tur, wala man maa ngi yëngu ci lii, wala maa ngi def lii. Nit ba lan mooy succès? Da ngay dee bàyyi fi succès. Am na ñuy ëppoon succès foofu ci àdduna bi, te ñu ngi ci biir suuf. Nit da ngay bàyyi woy wu rafet ci àdduna, ndax ëllëg say njaboot buñ juddoo, seen baay lii la wala seen yaay lii la. Mais tey nga nekk jigéen, mais lan la xaalis lañ lay ngay joxe sa bopp? Wala yow nga nekk góor tey di sëy ak jigéen di ko filmer, mais pour lan?
Mais tey ba ma woowee appel vidéo, wan la vidéo yi. Nan lan la Abu gis? Ak lan?
Mais li ma gis mooy gis naa ci ay vidéo yoo xamante ne ni ay nit ñu ci nekk. Du ma nag, du ma wax ne promoteur la, du ma wax ne ay mbër la, du ma wax ay journaliste, mais war na ma ay vidéo. Gis naa ay vidéo ay nit, mais ñaan naa ko nag ci njekk.
Waaw, waxtaan ba nga moom la wane vidéo yi après yéen ñaar.
Après ñun ñaar nag nu ma booy Abu dëgg la am dëgg, man ko dëgg la. Mu envoyé ko Adamo.
Nga jënd galas.
Mu envoyé vidéo yi tamit Adamo.
Envoyé na ko Adamo.
Envoyé na ko Adamo. Appel bi ñu waxtaan man ak Alain, maa ngi nuyu Alain bu baax, Alain ren ci DKR.
Ah, waxtaan ngeen.
Man Alain ak moom, Alain sax dafa na alerte ne ma Abu bul wax. Mu ne ma booy lii boo waxee mun na indi ay jafe-jafe ci dëkk bi. Yow booy nekk ko ci vidéo yi.
Moo tax booba léegi ngay sëkkatal sa ngay sëkkatal coach Bakary. Mais nekkoo ci vidéo bul wax. Ma ne ko Alain, man damay wax parce que damay défendre samay ñooñ.
Dëgg la, am nga ci droit.
Man su ma ci nekkee na, man su ma ci nekkee vidéo yi na publier sama bos benn personnellement, bosu Abu nañ ko génnee.
Téye yeneen yi.
Téye yeneen yi. Du ma duñ dem ci yoon, du mujj fenn. Damay xool ne ah, lii de samay koy la, jeex na. Koy aboo nekk nii, ah, ma ree bàyyi mu sedd. Ma woo gars yi ne ah, maa ngi jégalu de. Man de maa tiim benn booy fii di ko dóor. Sama vidéo fooy teew.
Ndeysaan, mais ñeneen da nga leen a tiital.
Mais ñeeñ damay naa tiir, damay naa yërëm parce que ay kilifa lañu. Ay boroomi njaboot lañu. Ay boroomi tur lañu. Moo tax ma tiital leen.
Ndeysaan.
Ñaan naa coach nee na may na ma.
Ñaan nga coach Bakary.
Waaw. Ñaan naa ko ndax baal mu sedd.
Dina bàyyi yow moom.
Yaa ngi comprendre? Waaw.
Non, bul topp. Kii bu ko tontu, bàyyi ko ci biir.
Ah, coach Lamine maa ngi koy nuyu bu baax, sama goro la, moo ma ñaanal li jabar.
Ndeysaan.
Mais sama xel ñaaw na.
Sa xel ñaaw na. Macha Allah.
Ndeysaan.
Am na solo, mais na leer tam. Abou CFA newul ni dafa yor vidéo yi ci téléphone am. Doon ko woo appel vidéo, wan ko vidéo yi.
Yoruma vidéo, na ma ñëpp xam loolu, yoruma dara. Fu ma nit woote ma wuyu ji la, yoruma benn vidéo.
Mais le fait que vidéo yi siiw.
Léegi ku ci bëgg a am xam dara wala coach Bakary.
Ah, coach dëkk ko.
Nee na ma sama numéro bu Abu ku la sama numéro jox ko. Nee na moom mooy yàlla mi, loolu ma wax.
Neen mooy yàlla mi, waaw, loolu la def ci.
Waaw, nee na ma Abu ku soxla sama numéro jox ko. Nee na moom ceedo la, nee na ma yow Abu, yow tamit ceedo nga, nee na man ceedo laa.
Mais ñun daal dañuy ñaan yaramam di bañ a tàng rek.
Ma waaw, te loolu la wax de, nee na bés bu yaramam mën na tàngoo tuumaam, ma ne ko dama la ñaan. Coach Bakary lépp lu ma xam ne moom ci àdduna moom rusee na ko nit, ñaan naa ko ci foofu. Barki Seydina Muhammad, Alain du ma bàyyi fa, Alain kilifa la. Alain suñu ma ko sosal, ay njabootam ñu ngi fi maris. Alain woo man, Coach Bakary moo dugal Alain ci appel bi. Man Alain ak coach Bakary, ndeke day coach Bakary yi Alain nijaayam la. Alain négocier ak moom, ndeke de am na lu cër gu mu jox Alain, dafa rus Alain.
Macha Allah.
Alain mi yor ren DKR. Ku rus ku jox Alain cër la, wax dëgg yàlla am. Alain moom def na ci lu am solo. Bu yeboo nag ñii di dof dof fii di yuuxu tëb dal yéene. Billaahi wallaahi tallaahi, nañ ma sant man Abu mii. Nañ luñ ma sant doyut. Nañ sant tamit Alain.
Am na solo, mais le fait que coow li bari, gars yi ne le motif am na vidéo yi fii, vidéo yi faa, am ñenn ñoo xamante ni dañoo génn bokk ci làmb di def ay vidéo di wax naan ay sama vidéo bu ci nekkee publier sama nangam. Am na droit seetal seen bopp, mais ñenn ñi nangu wuñ ni waruñu génn di def ay vidéo. Ku ci mel ni Liss Ndiago, gis nañ ko mu génn def vidéo, waaw, di wax naan ay bokk ma ceeg su ma ci bokkee. Est-ce que c'est le moment waroon na génn di wax yu mel noonu?
Ah mais waaw, c'est le moment kay, parce que heure bi la xewee. Louis su ko mën na génn, dëgg la, xale la, daa mbooloo muy topp ci ginnaawam ñu ko yaakaar. Am bu ci bokkul am na droit génn ni leen bala leen sama vidéo publier leen ko. Liss li mu waxee sañ-sañ la, daraam newu ci, bu ci daraam nekkoon du waxee ni mu waxee. Yaa ngi comprendre? Tiitul dara, tapitul dara, wax na carrément bu ci vidéo bokkee nañ ko génnee. Am na ci droit moom Liss Ndiago. Li mu def man d'accord naa loolu noonu. Man ni ma def ba génn wax ci, Liss tamit noonu def la génn wax ci. Yaa ngi comprendre? Parce que tey bu ñëwee, parce que moom dafa dégg ay rumeur, moom Liss Ndiago, ay di tudd ay turam. Bu ñu tuddee turam nag am na beneen droit génn leeral. Weddi tuuma du ragal, seetal sa der la, lay seetal deram. Dëgg la, te xale la, jàmm gën na koo yaakaar. Mu am ay njaboot, am ñu topp ci ginnaawam. Accusation yi ñu koy accusé, am na droit génn leeral. Moom nekkul ci loolu, talul loolu. Lambam la tal, mu ngi focus ci li mu war a focus. Demul ci appartement, demul seeti kenn. Ci droit la ne. Yaa ngi comprendre? Li Liss def apprécié naa ko, lu ma d'accord la, lu ma accepté la.
Macha Allah, am na solo. Tey boo amoon message booy lancé waa làmb?
Message bi may lancé mooy nañu moytandiku, xam seen bopp, xam ñi ñuy waxal, xam ñi ñuy jëflanteel, te nañu xam vidéo yi génn na. Vidéo yi Coach Bakary mu ngi ak vidéo yi. Attaqué naa ko de.
Ah.
Saaga naa ko.
Waaw, wax nga ko lu ne.
Ndekete moo ne ci dëgg de. Waaw, moo ne ci dëgg de. Waaw, coach moo ne ci dëgg.
Ay ca tey la nga koy wax moom coach?
Li ma ko wax rek, li ma ko waxoon rek ci appel ba man ak moom laay waxaat fii. Dama lay ñaan ngir jëmi Yàlla ak yonente bi, ginnaaw kilifa nga te yor nga ay njaboot, bàyyi lépp mu sedd coach. Ñu koy def teyuñu ko, seytaane moo leen dugg, kenn tey def lu bon. Iblis bi leen def loo lii, kenn xamul lan la. Te am na nga xamante ne dañu naa film te yëguñu ko sax, billaay dañu naa film te yëguñu ko. Am na ñoo xamante ni tey ñu ngi leen siy sandas rek seen xaalis, ay kilifa di leen encaissé. Coach Bakary, maa ngi lay ñaan vidéo yi bàyyi lépp mu sedd.
La moo la gën a marqué ci vidéo yi?
Non, li ma ci marqué fa garaaw du li ñuy wax ci micro. Waaw, keroog ba ma gis vidéo yi damaa def émission jooy.
Dama am lu ma bett ci vidéo yi. Dafa am ñu ma respecté lool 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 lool. Ma gis seen vidéo. Ñoo xamante bu ñu ma waxoon tey Yàlla day wàcc, ma gëm ko. Parce que confiance bi ma leen jox. Mais ndeke ñooñu, mais Sénégal man comprendre ma quoi.
Doy na waar.
Mais lépp nag say xarit ay seen noonu rek ñoo koy def.
Waaw.
Waaw, lii yëpp pexe noonu la rek. Yàlla ñu Yàlla musal si noonu privé.
Amiin.
Ak noonu booy àndal mu xam la nga xam ko.
Amiin yaa rabbal
Damay ñaan coach Bakary baal mu sedd. Yaa ngi dégg. Xam nga jël nga Lamine.
Lamine.
Waaw, coach Lamine wax na si lu am solo. Lamine moom tamit mu ngi si dox ay tànk jàmm. Lamine dox si tànk jàmm bu baax a baax. Man de loolu laa lay ñaan. Wax dëgg Yàlla, ku ci mën a wax dox leen si ay tànk jàmm. Di ci wax tamit, di ci woo sama waa ji Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, ah, di woo kilifa làmb, di woo ñoo ñëpp dañ ci dox tànk jàmm. Te ñoom ñoo njaboote làmb jamono ji. Bira Sène na si dox tànk jàmm tamit. Waaw, na si dox tànk jàmm. Ñoom ñoo njaboote làmb. Metti na. Am na ci mbër moo xamante ba léegi yaayam dafa feebar, barki Serigne Touba.
Ah.
Waaw. Yaayam yëg na vidéo yi, doom da cee bokk. Double Moteur moo jël téléphone am woo yaay mbër mi di ko defal. Ne ko non garaaw, li ay montage la rek, affaire yooyu noonu. Dañuy yàq gaay yi. Ba sa yaay xale mbër moom sax mu commencé nekk ci jàmm.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Nañu dal, nañu bàyyi lii.
Am na solo.
Rafetut.
Macha Allah.
Di ñaan si réew mi jàmm ak salaam. Vidéo yi Yàlla bu mu génn.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla musal ci vidéo yi ni mu musal yonent Yàlla Ibrahima sa safara sa.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla musal ci vidéo yi.
Amiin.
Lamine, li bu génnee àdduna yàqu. Bu génnee ñu séddoo làmb ji jaay ko, ku ne wut foo jaar. Bu génnee duñ dootuñ taseeti ci milieu bi.
Boobaa foo jëm?
Gàcce day am. Boobaa ma dem.
Ay Abo, kontaan naa ci yow.
Oh, nañ bàyyi vidéo yi.
Vidéo yi da war nañ ko ba kontaan naa Abo.
Nañ baax. Jërëjëf Naar.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Abou Sefa. Dégg ngeen kaddu yi nga xamante ni kaddu yi am solo la mu wax ko ci. Di waxaat gars yi rek nan dellawaat xel yi ci Yàlla te xam ni làmb ji sunu làmb la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye man moom ba fi ni ab ba fi Abu di waxee ni man moom gëmuma ko, xaw ma nag. Waaw, maa ngi wax gars yi rek nañ ah man jommi naa, mais ni nga waxee nii commencé naa tiit. Mais man moom di wax gars yi rek nan dalal seen xel te xam ni Sénégal lépp ci jàmm lay mujj incha allahu rabbi. Di ñaanaat jàmm ci réew mi, di nga ñaan ci Sénégal ak réew yi ko wër. Di ñaanal sama caméraman Bekkaay, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla bu mu ci bokk ci barke yenent bi ak képp koo xamante ni rek jege na Bekkaay. Di leen bëggewaat bu baax a baax a baax, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan.